Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mamour Mbacke Mourtada, di ñaan suñu borom guddal aw fanam, yàggal ko fi ba li mu naalal liggéey ko ci diina lislaam ji, sunu borom may ko mu def ci lu kawe njortam. Di wàcce nuyoo bi ba ci Serigne Salih Mbacke Mourtada, moom mi nga xamante ni moo jiite mboolem école Al Azhar yi nekk ci Sénégal. Moom it di ko ñaanal suñu borom kattanal ko bu baax a baax ba li mu yéene mu mottali ko. Noonu la ñuy nuyoo it képp koo xamante nii rek teew nga fi, moo xam mudiru markaz nga ak 13 markaz yi nga xamante ni ñoo nekk ci Azhar yëpp, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu. Di nuyu it gan ñi nga xamante ne nii ñëw nañ fi, ku mel ni sëñ Ousmane Koyte ak sëñ Adama Jaxate jóge fu sori ñëw fekk ci bis bi, ak gan ñi nga xamante ne nii teew nañ fi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, kàddu gi du gudd, kàddu sant la, sant boo xamante ne nii ginnaaw buñ santee sunu borom tabaraka wa taala ci mu may ñu ñu fekke at yu baree baree bare, fekke waat te ren jii ñu ngi koy sant ci loolu, di ko ñaan mu may ñu ñu fekke ko at yu baree bare. Di sant it sëriñ bi bu baax a baax a baax ci temps bi mu ñu may ànd ak ñun ci naaj weeg tàngaay weeg lépp rek, ak mbooloo mi nga xamante ne ni teew nañu fi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teewaay bi, gis nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Yal na leen suñu borom fay. Di sant it mboolem daaira ansaaru diinil islam yi nga xamante ne ni teew nañ ci jataay bi. Di sant it ñi nga xamante ni ñooy organisateurs yi, commencé ci lijaan yépp rek, damay bañ a tudd kenn ngir guddal, mais laaj na bu ci nekk rek taxawaay bi nga taxaw ci liggéey bi bañ ko jàppee ba léegi, gis nañ ko, liggéey bi rafet na, mucc na ayib. Ñu ngi leen ci sant di leen jaajëfal, wante lépp lu ngeen ci def rek seen bopp ngeen ko defal, wante yàlla na ko Yàlla def aw yiw te sotti ko fii misaani xasanaatikum. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay bi nga xamante ne nii am nañ ko. Di sant it waa daara ji fii ci UCAB ci njiital sëñ Abdourahmane Lo ci taxawaay bi, ndax ubbil nañu bunti UCAB yëpp, fépp fuñ ci neex dugg, fuñ ci neex dugal bagage, fuñ ci neex génne. Di sant it sëñ Ahmad Samb bu nga xamante ne nii ndaam moom it nekk ci ay yitte, mais moo daan ubbi jataay bi, moom it mu ubbil ñu markaz bi fële ay buntam, fuñ fi neex dugg, fuñ fi neex dugal matériel. Loolu lépp xam nañ ko, yëg nañ ko, te suñ ko bañoon rek dana jafe ci ñun. Kon ñoom ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax ci taxawaay boobu. Di sant waa UCAB yépp ñi fiy liggéeyee, wante di sant markaz Xaadim Rasul it ñëpp rek ñoo xamante ne ni ñu ngi fay liggéey. Kon ci tënk rek, ndax waxtu wi dañoo xoj, ñu fas yéene fee présenté rek sëñ bi daayira yi nga xamante ne nii jóge nañ fu sori ngir teewe bis bi. Dañ ciy jiital daayiratu ansaaru diinil islaami Kër Mbir Ndaw, daayira ansaaru diinil islaami Paleen Mafal, daayira ansaarul islaami Xàncax Amar, daayira ansaaru diinil islaami Njaañ, daayira ansaaru diinil islaami Touba Thiawane, daayira ansaaru diinil islaami Jannatu Naim, daayiratu ansaaru diinil islaami Sam Markaz Cheikh Souaïbou, ñoom ñëpp teew nañ. Daayiratu ansaaru diinil islaami Joal Fadiouth, daayira ansaaru diinil islaami Loro Fall, daayira ansaaru diinil islaami bu Calom Fall, ñoom it teew nañ, ak daayira ansaaru diin bu Taïba Mbay ak bu Ndaam Daarul Alimul Xabir fii ci markaz bi, daayira ansaaru diinil islaami bu Ndop Gajaga, daayira ansaaru diinil islaami bu Gandigal, daayira ansaaru diinil islaami bu Mbuur ak daayira ansaaru diin yi nga xamante ni ñoo aju ci Pout Dagna fële ca Jobaas. Ñi nga xamante ni teew nañ fi ba tey: daayira ansaaru diin bu Fisel Mbadaan, daayira ansaaru diin bu Sam Yabal, daayira ansaaru diin bu Touba Ndalla, daayira ansaaru diin bu Kanzul Muhtadin. Teew na fi tamit daayira ansaaru diin bu Fatick ak bu Thiès Almarkaz, daayira ansaaru diin bu Kër Sëñ Alioune Diouf teew na fi, daayira ansaaru diin bu Rita Diaw, daayira ansaaru diin bu Dakar Guédiawaye, daayira ansaaru diin bu Kébémer ak daayira ansaaru diin Mahedul Abrar, ñoom ñëpp teew nañ, gis nañ seen teewaay. Ba tey ci ñi fi teew: daayira ansaaru diin bu Touba Toul, daayira ansaaru diin bu Pire, daayira ansaaru diin bu Ngunjaan ak daayira bu ansaaru diin bu Thiès Madina Fall, daayira ansaaru diin bu Foras tamit teew nañ fi.
Bokk na ci ñi fi teew tamit daayira Ansaarudin bu Saint-Louis ak daayira Ansaarudin bu Gàtt ak daayira Ansaarudin bu Serigne Aliou Diouf Touba. Bokk na ci ñi fi teew tamit daayira Ansaarudin bu Aslem Jaalibatul Buruur ak daayira Ansaarudin bu Réfane ak daayira Ansaarudin bu Nguy Ndok ak daayira Ansaarudin bu campement Ngexoox. Bokk na ci ñi fi teew it daayira Ansaarudin bu Mbengeen ak daayira Ansaarudin bu Mbalmi ak daayira Ansaarudin Kër Sini Luum. Bokk na ci it daayira Ansaarudin bu Xombol. Bokk na tamit ñi fi teew daayira Ansaarudin Ngay Ngay Sëñ Saar ak daayira Ansaarudin bu Saam Nasrullah. Bokk na ci tamit daayira Ansaarudin bu Sob ak daayira Ansaarudin bu Noto Guy Jama, daayira Ansaarudin bu Daarul Manaan ak daayira Ansaarudin bu Bambey. Bokk na ñi fi teew tamit daayira Ansaarudin bu Kaba ak bu Ndengleer ak daayira Ansaarudin bu Ndoyeen. Bokk na tamit ñi fi teew daayira Ansaarudin bu nekk Fadam ak bu nekk Sagata Get ak daayira Ansaarudin bu Mbootal Lambaay. Bokk na ñi fi teew it daayira Ansaarudin bu Daaru Juuf ak daayira Ansaarudin Beyt Xaadimu Rasul ca Refane ak daayira Ansaarudin bu Guy Mbët ak daayira Ansaarudin bu Ngunjaan. Bokk na fi tamit daayira Ansaarudin Kër Madialle. Bokk na ci it daayira Ansaarudin bu Rufisque ak daayira Ansaarudin bu Ndereb ak daayira Ansaarudin bu Mexe Lambaay. Bokk na ci tamit daayira Ansaarudin bu Daaru Ngeer ak Kër Njaga Mbay, daayira Ansaarudin bu Bellaxoor ak daayira Ansaarudin bu Njuufeen. Sëriñ bi, loolu moo fi teew ci ay daayira toll ci 71 dëkk yu fasanti ko jóge fu sori ñëw fekke bis bi. Bala ñuy wàccee kàddu gi nag, dañuy sàkku ci sëriñ bi rek mu ñaanalal ñu ñi nga xamante ne nii ñoo doon ànd ak ñun ci liggéey bi, tey suñu borom def ñu wuy ji. Kiñ ciy tudd rek mooy Sayida Soxna Faati Gay, nekkoon ab jàngalekat fële ca Mbaling. Fa la doon jàngale. Daanaka yónnee woon na sax li nga xamante ni moom la war a joxe ci participation ci bis bi tey sunu borom moom ko. Sëñ bi, ñu ngi ñaan nga ñaanal ko. Mu ngi bokk ci markaz Mbour, bokk ci markaz bu Thiès, Soxna Faati Gaye. Kon nag fi ñuy jeexale rek di leen yëgal tamit ni fi ñuy jeexale tamit am na jaamia sayfiya boo xamante ne ni Oustaz Mor Fall wax na ko ci daayira Ansaaru Diin yi nga xamante ne ni teew nañ fi. Cey Cey Jaañ, ñu nga nekk fële ca booru Kébémer, Cey Cey Jaañ, ñoom it teew nañ fi. Daayira jaamia sayfiya boo xamante ne dinañ ko waajal, xam naa tasaare nañu li nga xamante ni mooy programme bi, incha Allah ñëpp dinañ ci jot, su ko defee ñu joxe ko. Bokk na ci daayira yi fi teew tamit, wax nañ ni daayira Ansaaru Diin bu Tuube Fall, Tuube Fall yaakaar naa tuddoon nañ ko. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daayira Ansaaru Diin bu Kaneen Njob, daayira yi dañuy bari ba nga xamante nii rek ak liggéey bi ni mu ñu xojee moom moo tax ñuy xañ na fàtte ñenn ñi, mais daayira Ansaaru Diin bu Kaneen Njob ñoom tamit teew nañ fi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf président ci kaddu gi. Kon ñu teewlu genn kaddu moo des, muy kaddu sëriñ bi Cheikh Mamadou Mbacke Mourtada. Bu noppee nag xale yi mën nañoo toog, bu daanee ba ñaan xale yi mën nañoo toog, xéewal yi ñëw, saa si ci bunt bi mën a jàll ci biir, sëriñ bi mën a génn, bu ko defee ñu toog, xéewal yi ñëw. Kon bu kàddu sëriñ bi daanoolee ba mu ñaan rek, mën nañoo teewlu sëriñ bi génn, bu ko defee sëriñ bi ñaan.
Mën na tax ci fii bi rek, ci fii.